Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Lu tax yan jafe-jafe la murid yi am ci réseaux sociaux yi ak lu ko waral? Man damaa seetlu ba tey nag, samay xalaat la ni yoonu murid de façon générale dañoo am problème ci gestion de la communication et des nouveaux médias. Mooy yoon wi, macha Allah, taxawaay yu am solo la murid yi am ci fànn yépp. Sëñ Cheikh Fatma mi fi jaar keroog, ñu koy sant bu baax, leeral na jéego yi nga xam ni yoon wi def na ko ci fànn yu bari, te nag noonu la ko mënoonu àggalee. Murid yi ku leen gën a jàmbaare amul ci fànn yu bari. Murid yi moom ci te loolu nag waxuma ko ngir bokk ci fi, waaye gëstu rek da koo may gëstu. Kuréelu diine wala kuréelu social bu amee nii taxawaay ci Afrique, rawatina ci réew mu amul doole, jafe na ci fànn yépp. Waaye nag am na nag yu xaw a des yoo xam ne war a si cee gën a bàyyi xel. Communication ci la bokk. Yoon wi communication nañ ko war a gérer, donte am na ay jéego nag, waaye des na. Fi mu nekk nii rek, lu simple, waroon naa am benn site internet boo xam ni mooy officiel ci yoonu murid, nga xam ni boo bëggee am information bu leer ci yoon wi, doo sikki sàkk di dem kee di wax, ku nekk di kii wax fee, kii wax, kii di live. Loolu mooy représenter position officielle yoonu murid, position kilifa gi. Loolu yaakaar naa waroon naa am. Réseau yu ñuy wax nii, ndax jotul woon ñu am page Facebook boo xam ne mooy page Facebook officielle yoonu murid, ba nga xam ne bu ñuy wax safaan wala lu dëppawul ak li yoon wi wax, ñu bind ne kat lii la yoon wi wax? Ndax waruñu am page Instagram? Ndax waruñoo am TikTok? Yooyu jàpp naa ni war nañoo jóge ci phase jàpp ne kat yi ay caaxaan la, lii kat nangam nang. Déedéet, àdduna moom li Sëñ Tuubaa waxoon rek, li ma sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud ma sa nettali, sëriñ bi dane woon àdduna de saa yu soppikoo ci anam goo xam ne dàqonte ak seen diine, na ngeen soppi ko ànd ak moom. Mu teg ci nag lu am solo, lu ko mooy dina jaar seen kaw jàll. Ñun nag yoon wi wala Sénégal dañuy bàyyi mbir muy dem, ñu naan ah lii kat jaru ko, lii kat nangam, lii kat du dëppoowul ak la mag ña daan def, ba mbir mi ne këtt ne jonn suñu kaw, ba ëpp ñu doole nag, ñuy soog a réagir nag, fekk ëpp, fekk dépassé nañu. Moo tax nag war jot na nag ñu xam nag lu ci nekk. Amaana dañ koy defee nag na dëppoog ñun, bañ a dëppoog na ko tubaab yi defee, ndax ñun am nañ suñu mbir bopp. Waaye nag ne rek lii yëfi tubaab la, nangam ak i nangam, ba bàyyi ba mu ëpp la doole, ba dugg sa njaboot, ba yàq fi lu bari, loolu yaakaar naa mat naa bàyyi.
Ko Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, mën a réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé. Nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.